Lii bettul kenn, ndaxte bi mu nekkee ci mairie ba léegi dafa jël ñëpp uuf leen. Amul chrétien bi, amul jullit bi, amul muwaan bi, amul athée bi, amul njaago bi, amul olof bi, amul kenn. Comme nee na moom dañ ko élire mu nekk maire, uuf ñëpp. Kon nag lu ñëw daf siy dugal loxoom. Bu fekkee ne jullit suñu ayee day ñëw, bu keneen ayee mu ñëw. Kon tey suñu mbokku chrétiens yi suñu ayee di féete yonentu Yàlla Isaa, nga xam ne jullit sax dañoo reconnaître existence am, ndaxte wax nañ si Alxuraan Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne man ku ma bëgg a gëm da ngay gëm prophète yi ma jiitu yëpp. Kon nag suñ ko gëmee, gëm suñu prophète Muhammad sallallahu alayhi wasallam, gëm lan moo nekk dialogue islamo-chrétien, madame le maire loolu la gëm. Moo tax mu ñëw tey bëgg a féete ak ñoom, bëgg a communier ak ñoom, tegaat tànkam ak loxoom fa mu ko tegoon. Tey bi mu dikkee daf leen indil 4 tonnes de riz muy 80 sacs, indi leen 200 packs d'eau, eau minérale la, indi leen 100 caisses de jus lana, indi leen 60 canettes, waaye teewul te mu indi jox leen 2 millions pour que la fête soit belle. Ñëpp xam nañ la avec le temps du corona, li rassemblement yeeg yu si war a am yëpp dañ ko yemale, waaye nag dañoo xam ne ñii jullite yonent Yàlla Isa lu ñor nit ñi la, ñun ñëpp ci lañ bokk, suñu yonent la ñun ñëpp, ñu jox leen ko ñoom ñu feete ko dans la jouissance, mais feete ko aussi avec le respect strict des mesures barrières yi nga xam ne le président de la République ak ministre de l'Intérieur wax nañ ko. Ñu aar seen bopp, aar ñu ba pare nag feetu lépp jëm kanam, suñ paree lépp mucc ayib. Loolu moo taxoon maire te yebal ñu fi, ñu ñëw fi ànd ak le conseil municipal, ànd fi encore ak le sunu chef de cabinet, ànd fi ak le gestionnaire ak ñi fi teew ñëpp, teewal maire bi ñëpp, dikkaat dolli la nga xam ne moom lañ daan def at mu ñot. Di ñaan nag Yàlla gën ñu fee tegaat, ñu gën a ànd ak population Kaolack, joxaat madame le maire la mairie de Kaolack mu gën a yeggale ay projet am.
Ndax lépp li maire di def ñoom dañ ciy ànd vraiment jàppale ko ba lépp rafet, ndax ñëpp xam nañ ne fête bu nekk madame le maire dafay jàppale donc femme catholique yi, te ku jàppale femme catholique jàppale nga njaboot gi yëpp. Donc ñoom xam nañ ne donc yeneen fête yi muy tabaski muy korité, moom dafa ne man damay jàppale jullit yi, te jullit kese dëkkuñu Kaolack. Donc am na ñeneen maanaam catholique yi ñu ngi fi, te catholique yi aussi je crois que soxla nañ aussi ñu leen di jàppale, ñu leen di dimbali, te defe naa loolu madame le maire da koo xam, comprendre ko, te loolu ñu ngi ko ciy remercier, ndax moom depuis bu mu jàppee ba léegi bawut. Ndax da ngay gis koo xamante ni dina jël initiative def dara, dem ba ci biir xaat di bàyyi, mais madame le maire li ma remarqué mooy fa mu newoon ba léegi fu ma nga fa, fa mu tegoon tànkam ba léegi ma nga fa. Waaw, jël yoonu njub yomb na trop, mais dëkk ji moo jafe, te madame le maire depuis mu commencé defanteeg ñun lu baax ba léegi ci la dëkk. Amul benn fête boo xamante dina ñëw te duñu appuyer, te ñun kontaan nañ ci moom, bég nañ ci moom, di ko ne nag ñun vraiment ñu ngi ci ginnaawam, ñu ngi ci ginnaawam di ko jàppale, te xool aussi ne mandat bi nga xamante ni moom la bëggaat ci mairie bu soobee Yàlla ñun dinañ ànd ak moom jàppale ko ci, ndax gis nañ ne moom lu mu fi def am na solo trop. Dafa fekk fenn fekk fi fondement, fekk fa dara, mu ñëw fondement dal di tabax yëkkati. Waaw, ñëpp xam nañ ko fii. Donc gërëm nañ ko, sant nañ ko, di ko remercier bu baax, ne ko ñun au nom de toute la communauté catholique, ah, à mon nom personnel, ñu ngi koy remercier bu baax. Voilà, donc ñëpp xam nañ ne ñu ngi ci période boo xamante ni pandémie bi la. Donc je crois que ñun communauté catholique bi xam nañ ko bu baax, surtout Noël tombé na temps bi nga xamante ni cas yi dañu gën a yokk. Donc loolu tax na ba tey jii sax boo xoolee ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw pour jël si ndimbal bi nga xam ne maire, appui bi nga xam ne maire jox nañu ko, dama convoqué présidente yi seulement, ñoom ñoo ñëw peut-être ànd ak seen benn membre pour ñu mun leen a jàppale, tout simplement pour éviter rassemblement yi, ah, jéem a respecter distanciation sociale bi. Te maa ngi ñaan aussi famille catholique yi ñëpp, ah, bu ku ciy dem messe, ku ciy génn, ku ne na nga takk sa masque, jéem a fêter en famille. Ah, donc xam naa ne fête bi nu ñu doon ko defee bu njëkk du ko mën a nekk, waaye ku nekk da ngay comprendre, ndax fu mu ne nii lépp bu baaxee rek ñun ñëpp la baaxal. Donc ku nekk da ngay jéem a jël vraiment mesures yi nga xamante moom lañ digle, moom la ministère de la santé digle, jéem ko respecté. Te defe naa ñun moom loolu moom amul benn sikk sax, ku ñu koy xaar rek ñun moom foofu la ñuy dem moom. Waaw, ñun moom ku ñu xam-xam nañu dañ ko respecté, ñu respecté ay ordre lañ. Donc maa ngi ñaan ñëpp ku nekk vraiment nga ñu mun ko fêter en famille ba nga xamante ni maladie bi dina fi gaaw jóge, mu nekk mbégte ñëpp, mu nekk mbégte Sénégal.